Wax si bu ko defee débat bi continuer. Cheikh Baye, continuer sa liggéey.
Léegi nañ ñëw ci wolof pour waxi dofam yi mu doon wax, ñëpp xam ne ay waxi dof la. Léegi bismillah, lan mooy sa firi Yàlla? Noo firee Yàlla?
Léegi non, xaaral Cheikh Baye, xaaral Cheikh Baye.
Léegi xool leen Dama leen di ñaan, xool leen. Voilà, sëñ Seydi Adama, jërëjëf. Monsieur Linus, sëñ Linus ak monsieur Iblis, dama leen di ñaan ngir Yàlla. Xam naa ne yéen ñaa ñëpp passionné ngeen, yéen ñaa ñëpp maîtriser ngeen seen sujet, yéen ñaa ñëpp am na lu ngeen bëgg a wax, mais pour ñuy déglu, loolu mooy rôle arbitre. Da ngeen may dimbale, su ma ne kenn ubbil sa micro nga wax, mu ubbi micro mu wax. Tant que ñaanaatuñ ko mu tëj micro, mën na continuer di wax, keneen ki di ko déglu. Su paree ñu ñaan keneen ki mu tëj micro. Te am na ñuy enregistré yi tamit ci suuf. Bu ñu nekkee fii, ki nekk di dog moromam, kii di ubbi fii, di intervenir fii, dafay yàq enregistrement bi. Jàpp leen ci rek, s'il vous plaît. Voilà. Te xam naa ne dans quelque temps danañ continuer fa, danañ xew façon débat yi ñu koy def, ñu koy jàllale en direct ci rajo wala ci télé. Voilà, donc bàyyi leen ci xel bu baax. Léegi man maay joxe kàddu, joxuma ko monsieur Ibnu Hazm, monsieur Iblis laa ko jox. Monsieur Iblis, am nga 3 minutes nga def sa introduction. Monsieur Ibnu Hazm su paree posé la ay question am, nga tontu ko. Boo amee say question yow tamit nga posé ko mu tontu la. Adama, yóbbu ko grand écran, nga defal ko 3 minutes. Sa 3 minutes yi commencé na, monsieur Iblis, mën nga continuer.
Maa ngi leen nuyu ku ci nekk ci sa tur, ci sa sant, di xoteeb ñëpp ci jàmm, di leen andil li nga xamante ni mooy Kemet. Kemet mooy ku ñuul. Di leen andil li nga xamante ni mooy kémitisme. Kémitisme mooy li nga xamante ni xam-xam wala doonuwaay bi nga xamante ni le peuple d'Afrique loolu la mësoon doonee, da doon làq ci ay loxo, ci ay tànk. Tey dafa mel ni tey jii bu fekkee da nga dem ci benn dëkk, mënagoo làq, di nga làq, di nga wax ci ay loxo, wax ci ay tànk, di décrire li nga xamante ne moom nga bëgg a wax, di ko décrire à travers ay jeux. Par exemple, boo gisee lion, nga wane li lii nga bëgg a wax. Boo gisee picc, nga wane ni picc bi nga wax, picc bi ñu ngi ko doon définir comme O, U ak W par exemple. Noonu la ko gars yi doon définir. Gars yi doon wax ndax par exemple est-ce que loolu noonu sax duñ ci jaxase seen bopp yi, mais noonu la fa nekkee woon. Ñu doon woowee A boobu comme par exemple genre vautour, L bi ñu ko doon woowee comme lion. Mu nekkoon benn làkk ba nga xamante ni premièrement doon na def civilisation ñi fa nekkoon, doon na leen def ñoom ñu créatif. Premièrement, non seulement dañoo créatif woon, dañoo amoon xam-xam. Kemet yi nekkoon nit ñoo nga xamante ni ñu am connaissance lañu ci à travers la géométrie sacrée des pyramides. Premièrement, di li nga xamante ni mooy doonuwaay. Premièrement, li nga xamante ni mooy la géométrie sacrée bi nga xamante ni moom la waa Israël tamit sàcc tamit ci ñun, ne ñoom ñoo ko moom, muy ñaari triangle yi nga xamante ni mooy définir feu ak air yi nekk ci kaw, yeneen ñaar yi nga xamante ni mooy définir ndox ak suuf. Boo ko boolee mu nekk sept, nombre de sept bi nga xamante ni dañ ko doon définir au temps des temps. Ñu jël ko def ko mu nekk pyramide boo xamante ni dafa nekk triangle ak trois axes ak benn carré boo xamante ni quatre côté la, ñu boole ko mu nekk sept tamit. Ñu doon définir ci loolu noonu pour gis l'étoile Sirius bi nga xamante ni dafa nekkoon ci asamaan si, ak tamit étoile dragon yi. Ak boo gisee ñaari perception yooyu ne bu ñu dajee woon, bu ñu daan dajee ci Égypte, ci pyramide bi, ñu doon gis mu def benn relation boo xamante ni day niroog benn K. Dañuy wax K boobu noonu, c'est la source d'énergie. Bu fekkee dañu doon gis pyramide bi, après ñu gis jant bi, jant bi doon nekkoon source d'énergie boo xamante ni ñu ngi ko tuddoon Ra. Ra boobu noonu, comme jant bi dafa amoon li nga xamante ni mooy Khépri, le soleil levant, ak Ré bu soleil bi tàngee, ak Atum bu fekkee soleil bi ça se couche. Bon, ñu amoon benn principe boo nga xamante ni c'était la masse.
Sa temps jeex na, sa temps jeex na. Jërëjëf.
Allo.
Monsieur Ibn Hazm, ba xaaral balaa ngay ñëw, monsieur Iblis, jërëjëf. Mais monsieur Ibn Hazm, balaa ma lay jox question kàddu gi, dama am benn question ci monsieur Iblis li mu wax. Di leen fàttali tamit, bokk na ci prérogative man mi modéré, su kenn daanelee, su ma amee lu ma koy posé ci li mu wax, mën naa ko ci posé question balaa may jàllale kàddu gi ci keneen.
Monsieur Iblis, baal ma nga ubbi sa micro, s'il vous plaît. Damaa dégg ci sa wax dafa mel ni dang ne triangle bu am quatre côtés. Ndax loolu nga bëggoon a wax wala da nga kii?
Non, triangle, dama ne triangle dafa am trois axes, trois, bon, trois axes mooy loolu laa wax. Après carré bi am quatre, boo ko boolee quatre plus trois muy sept muy.
D'accord.
Ouais.
Léegi damaa dégg tamit ci sa biir wax nga ne ay wax ci wax ci loxo, waxee loxo, waxee tànk. Loolu nga bëggoon a wax wala tànk bu ñu waxee tànk?
Waaw, loolu mooy par exemple alphabet bi nga xamante ni tey jii waa Égypte foofu la ñu tàmbalee, ñi nga xamante ni ñoo njëkk sos dund ci àdduna, ñi nga xamante ni ñoo sos l'être humain, parce que l'être humain moom la ñuy waxee li nga xamante ni mooy arab yi bi ñu ñëwee ba sàcc xam-xam bi dañu ne Muhammad Rasulullah.
D'accord. Balaa ñuy yegg foofu, waxee tànk rek laa bëgg nga expliquer ma nu muy demee.
Waaw, waxee tànk.
Nu ñuy waxee tànk.
Waxee tànk, loolu noonu ci alphabet bi la. Alphabet bi tey A tey la moo A boobu noonu, A bi li muy définir mooy par exemple vautour par exemple.
Léegi waxee tànk bi laa bëgg, pas définition vautour. Ah ok, waxee tànk nu ñu koy defee en fait?
Tànk ci alphabet bi la bokk quoi.
Ok, baax na, jërëjëf. Mën nga mën nga tëj sa micro Après ba kàddu gi ñëwaat ci yow.
Par exemple, xaaral.
Waaw, vas-y, vas-y, allez-y.
Par exemple A bu nekkee vautour, B bi dafay nekk par exemple tànk, leeg lay nekk quoi. D bi nekk loxo, xam nga, F bi nekk vipère, G bi nekk benn vase, après H bi nekk trois nœuds. Trois nœuds yooyu mi ngi lay définiral asamaan, suuf ak monde inférieur. Léegi I bi di la jox benn genre dunku, laafu picc, nu mu tuddati waaye, dunk quoi. Léegi noonu lañ ko doon définir, mu nekk fondement base boo xamante ni égyptiens yi non seulement instant bi ñun bi ñu tàmbali woon jàng loolu di nga am xam-xamu dessin, di nga créatif te loolu noonu
Effectivement, danañ ci ñëw. Baal ma rek, danaa ñëwaat ci yow incha Allah.
Nekk lu ñaaw quoi.
Léegi Merci beaucoup, di nga amaat temps, baal ma. Alors monsieur Ibn Hazm, sëñ Ibn Hazm, Adama, yóbbu ma ko grand écran, nga defal ma ko 3 minutes. Ibn Hazm, allez-y.
Bon, que dire? Man damaa mujj suivre suma ko sax commentaire yi suuf laay tontu. Léegi li nga ñu wax nii, maanaam claim bii nii, léegi d'accord, li ñu présenté nii léegi, et alors maanaam lan lañ ci def quoi? Loo ñu présenté diine bu bees bu ñu war a topp boo xam ne da ñu xaaral tuuti, bul ma dagg.
Non, du diine bu bees, du diine bu bees.
Alors triangle moom nag lay amee quatre côtés? Boo paree nga expliquer ñu ko. Beneen bi, pyramide, boo paree nga expliquer ñu ban forme lay yor, parce que yow moom mathématique moom, maanaam yow Euclide mi ngi wëlbatiku ci biir kiiwam, ci biir bàmmeelam. Dara xamoo ko ci géométrie. Ñëw na yow géométrie euclidienne xamoo ko, ñëw dañu proposer géométrie sacrée. La hawla wala quwwata illa billah. Mais gëstul géométrie euclidienne sax déjà xamoo dara. Langue boo xamante ni ñi ko doon làkk ñëpp dee nañ bi ñu koy découvrir, xamuñ baat yi sax ban son lañ amoon. Nga ne yow nii lañ koy prononcé. Ah, loolu boo paree nga expliquer ñu ko, ñen ñoo daan làkk égyptien bi ak maanaam son wu kii syllabe yeeg yooyu noonu. Soo paree nga wax ñu ko naka lañ koy prononcé ak fan lañ ko xamee. Am na tamit beneen wax ju xorom joo wax, xamatuma lan la sax, parce que voilà, mooy loolu. Léegi boo paree nga tontu ñu ci yooyu noonu yëpp rek, xam naa ne moom lii moom.
D'accord, balaa may joxe waat kàddu gi, monsieur sëñ Ibn Hazm, baal ma nga ubbi sa micro.
Waaw.
Question bi ma lay laaj mooy ndax yow xamoo triangle buy am quatre côtés comme
D'accord, triangle par définition mooy une figure géométrique, genre dafa am ci corollaire u définition am dafa impliqué que ne figure bi trois angles la am.
Sauf que carré ci par corollaire u définition am, quatre angles lay am. Léegi figure buy am trois angles ba pare di am quatre angles en même temps mënul exister. Donc bu paree mu expliquer ñu loolu naka la mën a exister quoi, triangle boo xamante ne dafay carré moo xam naa ne.
D'accord. Léegi yow, question bi nga ko bi nga ko doon wax sànq.
Ci géométrie Sacrée rek la ko mën a expliquer loolu moom, xam naa ni.
Question bi nga ko doon wax sànq balaa ngeen di bi ngeen di wax ci anglais mooy Paul ak Bible yeeg alquran bi, ndax da ngaa bàyyi thème boobu noonu?
Non, bàyyi ma ko de. Sànq moom dafa doon saxal que ni li ma doon wax tey dama ñëw àndul ak woon ak man quoi. Léegi li ma bëgg a wax mooy similitude entre cosmogonie biblique bi ak cosmogonie égyptienne bi. Su fekkee mën nga ñu ko wan, après nga wan ñu ko, incha Allah.
D'accord, jazakallahu xayran. Monsieur Iblis, dégg nga question bi la sëñ Ibn Hazm laaj, mooy premier bi li nga doon wax nii yëpp, c'est quoi le projet en fait? Ndax da nga ñëw pour jàngal ñu diine ju bees wala da nga am projet de société boo ñu indil lu bees? Ñaareel bi tamit, dégg nga lim la laaj ci wàllu pyramide yi ak yu mel ak lim la laaj ci cosmogonie kii bi, biblique bi ak coranique bi. Allez-y, répondez s'il vous plaît.
Waaw, man foofu noonu li ma fay wax mooy nit ki doo ko tontu ci li muy wax quoi. Bon, yow noo jàppee pyramide boobu ak triangle bi rek, yow la rek, loolu ça te concerne quoi. Deuxièmement, li ma la bëgg a wax noonu mooy li nga xamante ni mooy relation d'intelligence ak la connaissance géométrique ak li nga xamante ni dafa feeñ ci asamaan, feeñ ci ñu bi ñu être humain yi ak ay seeni loxo, ñu def ko ñi nga fi nga xamante ni mooy Égypte, Caire, mu nekk ay pyramide, mu représenté li mu représenté foofu noonu, forme carré ak triangle. Noo ko fa jëlee rek yow la, entre côté bi boo ko bëggee rek yow la rek. Foofu du ma fa tontoog xale bu ndaw wala koo xamante ne il n'a pas le niveau universitaire, donc wala koo xamante ne il n'a pas le niveau technique industriel ba mu war a capable def ay.
Industriel, macha Allah, industriel ah.
Am na loo xamante ni yow la rek te yow la rek, donc noo ko définir rek yow la. Donc man foofu du ma fa yàgg ak yow. Li ma la mën a wax mooy bu ma yoree ñaari moteur ma koy câblé, donc dama ko war a définir ba nga xamante ni par exemple dinaa ko defar ba nga xamante ni moteur câble bi du lakk, te dina am mode de protection yoo xamante ni tey bu ma taalee benn, beneen bi dina taxaw xaar moroomam, ba nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp tey bu ci tàq sa moroom xaar la. Loolu quelque chose la boo nga xamante ni c'est technique, c'est ingénieur staff. Et mooy comme ni ma koy waxee sànq ba léegi rek, man sama géométrie ak sama langage intellectuel, loolu noonu man du yow laay xaar ci yow preuve. Man moi j'ai fait mes preuves trop trop longtemps, très longtemps, ba am ci sama diplôme ba ci tedd. Donc li ma la bëgg a wax foofu noonu mooy dafa am loo xamante ni moo gën a important. Kémitisme ak Kemet moo fi njëkk fuuf. Coran dañ koo bind ci Kemet, ci kémitisme, ci li nga xamante ni mooy triangle boobu noonu ak rectangle boobu ak li nga xamante ni moom la israélien yi andi ne triangle la buy dem ci kaw, triangle buy dem ci suuf, ñu andee ko ne mooy set kii yooyu. Te set yooyu noonu définirul sax li nga xamante ni moom la sànq saa waay wax. Y a quelque chose d'autre qui est caché derrière ça. Loolu nag laa bëgg a yéen ngeen dugg foofu noonu, ngeen càmbar ko, ngeen comprendre li nga xamante ni mooy Kemet. Kemet mooy ki am connaissance, nekkul ko nga xamante ni day toog fii jàng alxuraan naan salaamualeykum wala xal salaam, nañu julli ponk yi nañ ko defee nii. Loolu yëpp ay kàcc la, ay kàcc, ay fen yu taxawul fenn. Da ngeen di toog foofu di yéen essentiel julli bi sax xamul ko. Essentiel julli bi wax naa leen sànq ne leen kàmbar
Monsieur Iblis, baal ma tuuti ma dog la.
Ok.
Ñu xaw a peser kàddu yi, s'il vous plaît.
Waaw, xaama posé kàddu yi. Bon, essentiel julli yi benn action rek moo am foofu noonu, te loolu noonu ñu ngi ko doon def au temps du au 3200, au troisième siècle, mooy boo jëlee sa ñaari loxo nga teg ko ci kaw. Loolu noonu kese mooy am importance foofu la ñi nga xamante ni mooy ñi yoroon Coran bi ñëwoon sàcc foofu affaire bi.
Jërëjëf. Sa temps bi jeex na, jërëjëf. Am naa ay question nag ci li ma la ci bi ci njëkk mooy li nga wax ni le Coran ak yu mel noonu, ndax dafa am benn rapport ak suñu débat bi wala sujet bi nga nekk di traité yow ak Ibn Hazm? Parce que je pense dafa mel ni vous êtes allé ci beneen côté bu bokkul ak sujet bi ñu nekkoon.
Waaw, man Sama message leen la woon rek, dama ko bëggoon véhiculer ci li nga xamante ni mooy la géométrie des pyramides pour wax ni le Coran et la Bible Ça a été écrit par des humains.
D'accord, léegi baal ma. Et la Bible.
La Bible wala le Bible a été écrit par des êtres humains.
Non, La Bible la ñuy wax.
Waaye loo ci bëgg rek yow, na la neex, na la neex rek.
Permettez-moi, je vous parle avec respect et révérence, hein, s'il vous plaît. Je suis qu'un modérateur.
Comme vous le voulez.
Écoutez, s'il vous plaît, je suis un modérateur, je suis pas votre co-débatteur. Ce temps dafa jeex, dama lay mayaat temps, moo tax ma di la poser question balaa kii di ñëw.
Voilà. Waaw.
Wala dama seetlu ne question yim la posé bi mu jëlee temps am, vous n'avez pas répondu ci question yooyu, moo tax ma la doon relancer waat pour nga ñëwaat ci question yooyu. Allez-y, s'il vous plaît.
Waaw, léegi moom lu mu posé ci question moom?
Première question bi mooy li nga doon wax ni sànq ci sa première introduction bi, c'est quoi le projet en fait? Ndax da nga am diine ju bees joo ñu bëgg a jàngal wala projet de société boo indi ak yu mel noonu?
Bon, projet bi nekkul diine ji bu bees. Projet bi mosu fee jóge. Li nga xamante ne mooy hiéroglyphe yi mosu fee jóge, li nga xamante ne mooy signes yi fi bàyyi woon Égypte mosu fee jóge. Ñun nag ñoo nekk ndaw yi nga xamante ne ñoo toll ci jàng, te dañu ne dañoo andi ci àdduna pour ñu jàng. Donc ki ñu andi ci àdduna mu jàng warul jël benn livre mu ne livre bi baaxul mu teg feenee. Boo xoolee ñi nga xamante ni ñun jël nañu Coran, ñu recherche ko xool, mais Coran matul, Bible tamit matul. Après conclusion bi mooy je définis que ma gis ni par rapport ak Égypte la fa amoon, ils ont fait que copier ce qui était en Égypte. Loolu Noonu nag Nekkul
Jërëjëf. Jërëjëf. Léegi deuxième, jërëjëf, ñu gaawantu rek. Léegi deuxième question bi mooy hiéroglyphe yi ngeen di wax nii ak phonétique bi, prononciation yi, naka lañ ko xamee ginnaaw bi nga xamee ne jamono bi ñu koy découvrir, ñu doon làkk hiéroglyphe yëpp fekk na ñu dee bu yàgg? Qui a déterminé que lii moom la ñuy prononcer F, lii moom la ñuy prononcer A? Ak ci ban méthode, ak ci ban méthode scientifique lañ ko découvrir?
Loolu noonu amul Loolu noonu defe naa amul sens quoi. Dañu wax ci li am sens. Li am sens mooy hiéroglyphe yi tegu na, alphabet bi tegu na. Alphabet bi ni mu tegoo noonu dafa nekk ay signes yoo nga xam te ñi ngi ci biir, man xaw ma ko woon sax parce que judd naa.
Waaw. Mais monsieur Iblis, baal ma, mais am na sens parce que loolu mooy base bi en fait. Maanaam mënoo ñëw rek ne ñu nangam tegu na te waxoo ñu naka la tegu ak kan moo ko teg. Maanaam moom question bi mu la laaj nii, c'est une question fondamentale, c'est-à-dire kan moo décrété que ne signe bi F lañ koy lire, signe bi A lañ koy lire, signe bi Z lañ koy lire, ginnaaw bi nga xamee ne ñu doon làkk hiéroglyphe yëpp dee nañu jamono wala fekk nañu faatu jamono bi ñuy découvrir signe yooyu noonu?
Waaw, moo tax. Waaw, loolu noonu nag wax dëgg Yàlla.
Kan moo dicté kan moo dicté son yooyu noonu ak phonétique bi?
mënuma la ci Loolu noonu gis naa ne benn tubaab la, mais parce que ñoom ñooñu esclavage après, xam nga, ñooñu esclave après. Bon, on n'a pas su comprendre li xew, mais li ci wér te wér mooy dañ ko fi bàyyi woon, bind ko fi, te instant bi ñi ngi nekk ci domaine temps boo xamante ni vérité bi dina génn par force. Parce que monde bi
D'accord. D'accord. Léegi
monde bi moo toll foofu, même rek ma développé, monde bi moo toll foofu noonu.
Non, non, Sérieusement, monsieur Iblis, vous aurez largement le temps, comme ni ma la promettre woon sànq, dinaa la may temps et je veillerai à ce que nga am temps wax li nga bëgg a wax. Comme ni nga xamee ne moom tamit dinaa veiller à ce que mu am temps wax li mu bëgg a wax. Mais permettez-moi, su ma amee lu ma leen di relancer, chacun de vous deux, ma di leen relancer. C'est-à-dire, tey suñu ñëwee ñu découvrir benn affaire, ñi doon découvrir hiéroglyphes yi dañoo découvrir ay signes. Signes yooyu noonu waxuñu, ubbiwuñu seen gémmiñ wax, mur yooyu waxuñu. Kan moo décrété ni signe sàngam bi, maanaam boo gisee vase bi lii lay tekki? Kan moo ko dicté tubaab yooyu noonu découvrir woon loolu laa bëgg a xam.
Loolu noonu beneen xam-xam la. Pour ma permettre, dama naan saa su nekk tey jii li nga xamante ni moo transformé 230 volts à 1,5 volt, loolu c'est une transformation galvanique. Loolu noonu.
Adama. Adama, tëjal ma micro
Waaw, léegi da ngay teg, da nga ciy teg leneen. Bu fekkee da ngay dajji benn, da nga ciy teg leneen quoi.
Adama, Tëjal ma micro Linus. Léegi sëñ kii, merci.
Léegi li ma bëgg a wax foofu noonu mooy dama Moom damay commencé wax rek mu commencé kii, mais dama bëgg expliquer foofu.
Non, merci, merci.
Da nga ne kam moo andi lii teg lii nii. Dama la bëgg a wax foofu noonu mooy A boobu ki nga xamante ni moo ko définir woon en tant que vautour, wala B boobu mu ne ci loxo bi, fi loxo bi la ba fi muy tàllalee loxo, B bi mu waxaat ni tànk la, newaat C bi comme dunk la, xam nga. Après mu ne D bi boo jëlee sa loxo nga tàll comme taalibe yi ni ngi ñaanee loxo, S bi mu ne mooy comme dunk la, mu gënaat ko comme dunk. Kon on définit fii nii benn dunk bu verte ak beneen dunk boo xamante ni am na beneen couleur. Après mu ne F bi vipère la. Loolu noonu yëpp, premièrement, bu fekkee am na.
Mës na am. Ñun ñi nga xamante ni ñoo ni ay boroom xam-xam lañu wala dañuy jàng, ñun ñoo war a xam li nga xamante ni moo waraloon hiéroglyphe yooyu noonu, li nga xamante ni moo waraloon.
Léegi.
Xaaral, xaaral rek. Li nga xamante ni moo waraloon pharaon boobu noonu.
Non, non, d'accord. On comprend l'idée, on comprend l'idée. Permettez-moi de vous relancer.
L'idée est que on doit apprendre et ne pas devenir paresseux, parce que on est devenu paresseux.
Léegi, attendez, attendez, attendez.
Kii Waaw.
On est d'accord. On est d'accord. Attendez, attendez, écoutez-moi, s'il vous plaît. Vous aurez largement le temps. Et permettez-moi de vous relancer. Léegi, par hasard, su ñu fekkoon ci biir hiéroglyphe yooyu noonu ñu dessiné fa benn télécommande bu télé wala bu climatiseur wala bu kii, télécommande boobu noonu, kan mooy décréter ne lii A lañ koy liiree wala B wala C? Télécommande boobu, ci naka lañ koy déterminer ne lii lañ koy fii lettre bi lañ koy correspondre?
Pour ma andi la foofu noonu rek, am na ay avions yu ñu fa def, ay hélicoptère, genre yooyu. Si tu approfondis ta connaissance, di nga fa gis ni gars yi, ils étaient des savants ñoo nga xamante ni nekkul seulement connaissance pour yow sa ruu jàll niveau étape bi nga xamante ni mooy au delà, parce que loolu moo nekkoon seen priorité, parce que pharaon yi ñoom leen la woon mooy dañoo bëggoon am fii àdduna, am tamit fi ñuy wax àllaaxira. Donc loolu wàccoo boobu la ñu amoon ak seen peuple pour ñu andi loo xamante ni dañ leen koy tegal quelque chose de palpable.
Ce que vous êtes en train de dire n'a rien à voir avec la question que j'ai posée. Est-ce que vous avez compris ma question?
Waaw, posé waatal question bi.
Par hasard, ñi doon découvrir hiéroglyphe yooyu, suñ fa découvrir woon benn dessin wu télécommande.
Ah waaw, loolu laa andi nii.
Télécommande boobu noonu, oh, non, écoute, permettez.
Waaw.
Télécommande boobu noonu, kan mooy wax na ban lettre alphabet lañ koy correspondre, ne F lañ koy lire wala B wala G, maanaam par hasard suñ fa découvrir woon télécommande?
Waaw, moom laa la bëgg a wax nii boobu instant bu fekkee télécommande la loolu noonu, on va rechercher ça. Mais man li ma gën a bañ mooy ñu paresseux, parce que li ñuy def instant bi nii mooy critique de paresse ak critique de la surdité mentale, mooy ñi nga xamante ni seen nopp yi dafa tëx. Te yéen da ngeen ne Yàlla moom moo leen tànn ngeen nekk ñi intelligent ñi. Kon ñi intelligent ci yéen war ñu dàq li may wax nii, sëñ bi. War ngeen nekk ñi nga xamante ni ñoo bokk borom xel yu neex yi.
Non, dàqu Dàquñu ko, dàqu Dàquñu ko, mais on essaie de vous poser des questions et vous passez à côté, vous répondez totalement à côté.
Xaaral rek, xaaral rek. Mais xam nga man Xam nga, man je suis trop gentil parce que j'ai beaucoup de connaissances. Te li may wax ni dama yore connaissance, dama cee toog, moo tax ma leen di expliquer. Te li may wax xamuñ dara.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup. Léegi, je donne la parole à votre co-débatteur et vous aurez encore votre temps tout à l'heure. Sëñ Ibn Hazm, allez-y. Adama, yóbbul ma ko grand écran.
Man kay instant damay ñaan jekk rek ñu baal ma, ma daal di wàcc quoi, daal di daw, parce que kii xam-xam bi may yan attanu ma ko. Te franchement leer na leer goo xamante ne ni macha Allah, professeur, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm waat bu wér. Léegi d'accord, kon xamu
Merci beaucoup, merci beaucoup, maa ngi lay sant la gërëm, jaajëf. Comme d'accord nga rek, xam ni lii xam-xam la, kon baax na.
Non, man dama tiit instant, dama tiit, maanaam dama jaaxle quoi, maa ngi lox fi ma toog nii. Léegi d'accord, triangle boo xam ne dafa carré mën na exister selon yow. Biñ doon wax sànq la hiéroglyphe yi, biñ la laajee naka lañ def ba xam son yi, son wu lettres yi, mënuñu ko expliquer aussi, nga naan ñu non, loolu de question bi ñu wax transformation galvanique ak niveau industriel. Macha Allah. Léegi yow da nga xam géométrie sacrée boo xam ne ci wàllum pyramide bi la jëm. Léegi li ma bëggoon nga wax, expliquer ma ko mooy aire pyramide nu ñu koy calculer, surface su pyramide nu ñu koy calculer, volume bi nu ñu koy calculer ak yooyu noonu yëpp. Comme que xam-xamu pyramide nga am, ñu dugg ci mathématique tuuti, xool ba xam pyramide bi li nga ci wax noonu la. Man moo xawma dara ci mathématique, je te préviens.
Vous avez terminé?
Non, te instant contre interrogatoire laa bëgg na ubbi micro am di ma tontu.
Ok, Monsieur Iblis, allez-y, vous pouvez ouvrir votre micro.
mën na wax.
Foofu xam nga lu ma fay tontu? Dama ngay jàng ji, sa papa bi mu lay jógal école pour nga jàng, nga jàng. Xam man du ma sa bàyyi de, dama ne xam-xam laa lay andi.
S'il vous, s'il vous plaît, S'il vous plaît, pas de gros mots.
Dama nga jàngi sa bàyyi li mu la joxoon nga jàng.
Monsieur, monsieur Iblis, Monsieur Iblis, pas de gros mots, s'il vous plaît.
Du ma sa morom quoi. Sa morom xale bu ndaw.
Monsieur, Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, calmez-vous, calmez-vous.
Xamuloo dara, toog ci panel bi naan da ngay jàngal nit ñi. Yow da nga xam dara. Tous xamuloo ko. Xamuloo non, daf ko xamul grand, taxawal, taxawal. Grand, il ne connaît pas ce que veut dire la géométrie sacrée.
Mais, mais s'il vous plaît.
Il veut que je l'apprenne ça.
D'accord, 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 mais s'il vous plaît, s'il vous plaît, calmez-vous.
Mais dafa bëgg a saboter ci biir te xamul ne maa ko dàq saboter. Yow maa la dàq saboter de.
S'il vous plaît, calmez-vous, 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 calmez-vous.
Xamoo ko sax yow.
Vous vous enflammez, s'il vous plaît. Monsieur Linus, quelle est votre question?
Mooy naka la ñuy calculer aire pyramide ak volume pyramide quoi.
D'accord, merci beaucoup.
Xam naa sax Waale ci ordinateur bi en attendant. Léegi recherche ko nga jox ñu ko rek, garaawul.
D'accord, vous pouvez mettre votre micro. Monsieur Iblis,
Oui.
avec tout le respect que je vous dois, est-ce que vous pouvez répondre à la question? Naka la ñuy calculer aire pyramide ak volume pyramide?
Ne ko papa bi mu ko dugalee école, dafa waxoon pour mu jàngi loolu, mais il n'a pas suivi. Loolu mooy sama tontu foofu.
Man jaaruma man jaaruma école, Autodidacte la te jànguma mathématique.
La question est pour les auditeurs, pas pour lui.
Waaw, kon keñ yow waroo dugg ci panelu kenn naan da ngay saboté. Comme que yow da nga ne seen alxuraan boobu dafa ne yéen ñi muus ñi yéen a war a d'accord ci xam-xam yépp, ngeen jàng ko, càmbar ko balaa ngeen di weddi. Yow la moo tax tey ba nga ñëwee ci kémit yi taxawoo ngeen ne yow yéen kémit yi yéenay samay baay parce que yéenay borom connaissance sacrée bi. Defoo loolu, da nga ñëw foofu noonu, lan nga fa andi? Andi woo fa tous. Loolu noonu moo tax ma akki si la ba fii ba sa kër, te bu ñu tasante woon jëmm-jëmm daa la akki ba sa biir kër wala ni man.
Saa yi man 2 mètres laay def te maa la Mën maa la Long, maa la laatu.
Man ceddo laa. Wuy ma.
Wóor na Yàlla su ma la dóoree ci fois doo jug.
Wuy ma.
Dama lay expliquer rek.
Wuy ma. Bàyyi fa Boy, man ceddo laa. Man boobu xalal man maak yow bu ñu tasante woon jëmm, fu ñu mënti tase mooy spirituellement, fu ñu mënti tase dama lay duma comme ni ma la dumee nii, comme ni ma la dumee nii, noonu laa lay dumewee. Dama la duma fu mu toll nii.
Waaw, léegi doo duma aire pyramide ak volume pyramide, ñaar yooyu doo leen duma.
looy wax ngay poser ay question xamoo dara.
Waaw, aire pyramide ak volume volume pyramide doo leen duma.
Booy yow dama lay expliquer rek. Boo duggatee suñu panel laaw di ko wax sa waxu nax sa xëndëm yii nii, sa biir kër laa lay fekk. Yaa ngi may comprendre bu baax.
Léegi Aire pyramide.
Boo Demal sa baay mu jàngal la aéropyramide, yaa ngi may dégg? Sa baay, sa ndey bi la jur.
Bon, man comme que ren mënuma respecté kay, baax na léegi, baal nañ la léegi, demal, garaawul, yërëm nañ la comme que mënoo ñu ko wax, mënoo tontu ay question, léegi yërëm nañ la, mën nga dem.
Yaram de yow tu connais pas même pas ce que c'est que la géométrie sacrée, ma la koy wax.
Waaw, baax na léegi, yërëm, d'accord rek, yow borom xam-xam nga.
Tu connais pas ça, xamuloo ko. Te doo ko mës a xam.
Waaw, d'accord, li ñu laaj yëpp amuñ ci woon ay tontu, xaw nga ñoo rey expliqué nga.
Yow doo ko mës a xam, sa baay du ko mës a xam, ku leen dàq jàng fi tamit du ko
Bon, mi ngi manqué de respect par contre là, instant yi moo ngi ëppal de. Yaa ngi koy def booba léegi, ñoo ngi reetaan, ngay commencé di manqué de respect ay parents.
Baal leen Adama, baal ma nga tëjal ma seen micro yi ñoom ñaar. Monsieur Iblis, xaw ma ndax seetlu nga ko, mais xëy na am nañu ko seetlu. Man respect bu bëri laa am ci yow, te moom laay am itamit ci ki nga xamante ne moom ngay débattre. Bi mu commencé ba léegi, saay bu defee lu ma jàpp ne waru koo def, ñaan naa ko mu tëj micro wala bu mu ko defaat, te su ma ko ñaanee dana ma ko may. Waaye yow depuis sànq yaa ngi essayé di wax ay wax yoo xamante ne rafetul nga jëmee ko ci koy débattre, te moom utiliser wul façon baat yu mel noonu jëmee ci yow. Benn yoon la ko fi wax en anglais, ma ñaan ko bu mu ci jaaraat, jaaraatu ci ba léegi. Je pense que le respect doit être réciproque sa diggante ak moom. Am na yenn baat yoo xamante ne même soo amul respect ci moom, war nga am respect ci man mi nga xamante ne jox naa la cër di la jox kàddu, wala nga am respect ci des dizaines de personnes yi nekk fii di la déglu. Bu la laajee question, bu fekkee mënoo koo tontu, mën nga ko wax ne mënoo koo tontu wala bëggoo koo tontu, ñu jàll ci leneen. Moom tamit soo ko laajee question, su ci bëggul tontu wala su ci mënul tontu, mu wax la loolu, ñu jàll ci leneen. Jarul enflammé wu, jarul wax ay baat yu diis. Alors question bi man la ko jox, joxul la ko yow. Man maa la ko posé en tant que modérateur. Bu fekkee di nga ci mën a tontu, nga tontu ci. Bu fekkee mënoo ci tontu, ñu jàll ci leneen, s'il vous plaît. Lan lañ, naka la ñuy calculer aire pyramide ak volume pyramide, monsieur Iblis?
Waaw, maa ngi rafetlu sa respect bu baax, di rafetlu képp ku déglu fii nii tamit respect boobu ba léegi tamit génn moo fi lenn loo xamante ni dafa jaaduwul. Ñun ñëpp nag suñuy bàyyi moo ñu yóbboon ñu jàngi, te suñuy bàyyi lan la ñuy wax? Dañuy wax ne nit buy wax mu nekk ab jàngat, da ngay toog nga déglu ko, nga comprendre li mu bëgg a wax, loolu mooy lan ci secret. Mais doo ñëw ci nit ba nit ñi xàmmee la foofu ni yow nekkuloo kuy ut xam-xam, parce que boo nee yow yaay ki nga xamante ni moom la Yàlla tànn, kon da nga war a di déglu nit ñi, da nga war a ñëw nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy càmbar xam-xam, bokk ak kémit yi nga xamante ni ñoom ñooy wër la vérité. Parce que tamit ñun ñëpp, ñun kémit yi dañuy wër connaissance quoi, connaissance bi nga xamante ni moo làq woon ñu esclave ñu, naar yi ñëw jox ñu ko, jox ñu benn xam-xam boo xamante ni ñun dégguñu làkk bi, wala même bu fekkee dañuy dégg làkk dañ koy traduire pour comprendre, te lépp ci biir n'est pas cohérent. Donc xale bu ndaw wala magum jëm bu toll ni moom, bu fekkee xamul, Lan mooy surface, xaw ma lan ak lan ak lan. Boobu ba léegi man du man maa koy tontu, dama la koy delloo nga tontu ko loolu.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Linus. Ibn Hazm, monsieur Iblis nee na sa question bi nga ma jox ma laaj ko muy naka la ñuy calculer surface u pyramide ak volume pyramide, moom du la ko tontu. Yaakaar naa nag yéen ñi nekk ci suuf di déglu, bu ngeen bëggee xam tontu bi, xëy na mën ngeen laaj intelligence artificielle, ñoom Chat GPT wala Google mën na leen tontu. Allez-y, monsieur Linus, continuez.
Bon, man li may wax mooy voilà, comme ni nga ko waxee, ne nga mag nga, man xale laa et tout. Donc mën nga ma man lépp loo wax sama jëmm ji dérangé wu ma quoi. Donc mais ay parents moom mënoon nañ leen ci bañ a boole te def nga ko. Am na no débat bi doon sérieux, soo ko defee dama la koy delloo te ñëpp kon su boobaa dañ naan dama réew. Donc xamal li ngay def, mais bul xam li ngay tontu quoi, voilà. Beneen bi mooy origine pyramide, maanaam pyramide bi seen construction nu mu demee laa bëgg nga expliquer ñu ko, yow mi am xam-xamu géométrie sacrée, naka lañ ko construire quoi, pyramide yi.
Waaw, foofu noonu moom mën naa la neex naa mën naa la ko tontu parce que dama la bëgg a expliquer. Dafa am loo nga xamante ni dafa nekkoon ci asamaan si, ñu woowee ko étoile bi nga xamante ni dafa am c'est un nombre de sept, ñu ngi koy woowee ci allemand Grosse Wagen wala Small Wagen, wala Wagen bu ndaw quoi. Léegi bu ñu doon boo taxawee, bu fekkee temps bi dafa normal nii, nga xool ci kaw vidéo bi, da nga koy gis, di nga gis tamit li ñuy wax la ceinture d'Orion, mu nekk trois étoiles yoo tamit dañuy toppante. Donc selon concept boobu noonu la suñuy maam, nit ñi nga xamante ni ñoom dañu doon wër seen bopp, ñuy wër étoile boobu noonu seen jëmm yi. La plupart des gens, pour ñu comprendre loolu, il a fallu que ñoom ñu dox ak nature bi, def observation, ci la ñu comprendre la nature à travers li ñu doon dox. Bu ñu demee ba comprendre ko, ñu gis set yooyu seen jëmm yooyu noonu, ci lañ ko définir comme un pyramide. Ba ñu defee loolu noonu ci pyramide boobu, ils ont su que
Comme lan, comme lan, comme lan, comme?
Waaw, fa laay bëgg a ñëw nii.
Non, comme lan, comme lan, waxaatal li nga waxoon, comme.
Waaw, loolu la ñuy tuddee les chakras, les sept chakras.
Non, xoola, rembobinel tuuti, comme lan, article bi nga utilisé ci pyramide laa bëgg a déggaat.
Pyramide noonu laa tuddee.
Comme pyramide masculin la wala féminin?
Oui, ma loolu noonu dama nga man dama la doon tontu.
Masculin la wala féminin laa la laaj.
Da nga ruube quoi, bro, bàyyi sa ruube quoi.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît.
Yow Dof nga yow, boo nekkoon classe dàq naa la yàgg na.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Article.
Calmez-vous, calmez-vous.
Yow nga laaj ma fu mu jógee, ma lay tontu, xam nga.
Continuez sa réponse, monsieur Iblis.
Dama dire que ok, on parle de ça pour xool nan la fa jugee, parce que maa ngi lay andil connaissance, intelligence, affaire yooyu pour nga comprendre, mais tu sabotes ça, da ngay bëgg saboter affaire boobu noonu, même donte que waxuma dëgg sax, mais yow na nga andi sa intelligence pour ñu càmbar loolu. Is nga ngi dégg, pour ñeneen ñi nekk ci suuf mun cee jëriñu. Mais ni ngay andi nii mooy xam nga lan la, ah, du ma lekk ci cere bi waaye dama ciy xëpp ci suuf, noonu ngay defee. Te man saay boo ma defee loolu noonu.
Monsieur Iblis, s'il vous plaît, bu mu la kii sa trajectoire, continuer sa réponse bi nga doon joxe.
Waaw, li ma bëgg wax noonu foofu noonu, li tax maam yi jël pyramide ñu def ko foofu noonu, nekkul woon parce que dañoo bëggoon foo wala daf leen neex. Dañ ko defoon parce que y avait un but, dafa amoon la moo tax, te dañ koo teg ci xel mu sell, te dañ koo gis ci asamaan, gis ko seen jëmm, daal di ko transformer mu visible. Loolu noonu lañ fi bàyyi, ay wax yooyu lañ fi bàyyi, moom la gars yi jël. Foofu laa bëgg a yem par exemple instant bii nii.
D'accord, merci beaucoup. Léegi cette question, d'accord, cette question est ma question pour le public bi leen di déglu.
nga wëri ko, nga wëri ko.
Question bi ci yow la jëm. Pyramide yi, ci yenn année lañ ko commencé tabax?
Bon, pyramide yi nag moom, wax dëgg Yàlla, mënu ma la wax exactement kañ la, mais c'était au début wala après bi nga xamante ni trouvé nañu ni li nga xamante ni moo nekk ci asamaan nekk na seen jëmm, ba nga xamante ni pharaon bi dafa taxaw, mu yore ñaari fouet, benn bi mu nekk ay nœud, benn nœud, benn bi mu nekk benn fouet boo xam benn kii, benn bant, benn genre kii daal ñu ngi koy waxee, moom la ñuy kiiwee brebis yi wala kii wala xar yi wala affaire yooyu noonu. Man lii xamante ni mooy sens bi mooy li mu téye foofu ci ñaari loxo yi, action ak réaction la. Mooy benn bi dafay attirer force bi, Benn bi dafay def réaction. Loolu la, te loolu ci biir dafa am secret bi nekk ci biir. Secret boobu noonu mooy le secret de l'existence.
D'accord, merci beaucoup. Tegal foofu sa loxo, dinañ ñëwaat ci secret yi incha Allah. Dama bëggoon a xam période bi ñu tabaxee pyramide yi. Dinañ ñëwaat ci secret yi. Mën nga ko préparer wala.
Xaw ma ko, xaw ma ko exactement bi, xaw ma ko, xaw ma lijjanti ko, laaj ko, mais xaw ma ko. Li ma xam rek laa lay wax.
Merci pour votre réponse et votre honnêteté. Monsieur Ibn Hazm, vous avez la parole.
Léegi d'accord, ñun laajuñ la suñu maam yi fan lañ jëlee inspiration tabax pyramide yi, te li nga wax noonu yëpp tegoo ko fenn, ay kii yu gratuit la, bu ñu la toppoon doo am foo koy delloo, mais garaawul. Léegi li ñu soxla mooy processus bi, maanaam yan moyen logistique lañ utiliser pour tabax pyramide yi quoi, naka lañ doon déplacer xeer yu diis yooyu noonu et tout, yan xeetu nit ñoo ko doon tabax quoi, maanaam ban classe ci société égyptienne bi ñoo doon tabax pyramide yi et tout, ak yan moyen lañ doon utiliser, yan technique yooyu noonu yëpp lañ bëgg nga expliquer ñu ko. Mais xam géométrie sacrée.
Lii mooy sa Loolu mooy sa question.
Waaye loolu mooy mais sama temps la, dama bëgg mu ubbi micro am di ma tontu quoi.
D'accord, léegi monsieur Iblis, si vous le voulez bien, mën nga ubbi sa micro nga interagir ak moom.
Waaw, sama micro. Man, je crois que j'ai atteint mon but, parce que mon but était que ma ñëw xool ki nga xamante ni moo duggoon ci panel bi doon yàq. Ñëw naa fii, gis naa ni pour man sax am na xam-xamu géométrie sacrée, mais xale bu rigolo la. Donc j'ai atteint mon but pour ñëw àkki ko ba si kër yaayam ak papaam pour wan ko ni xamoo dara. Loolu moo ma fi andi woon.
S'il vous plaît.
Ça y est, je suis content. Bu la neexee ngeen wàcc ma, bu la neexee ngeen def lu leen neex.
S'il vous plaît, Monsieur Iblis.
Waaw.
S'il vous plaît.
Non, man pare naa si de. Man xoolal, li ma bëggoon xam yëpp xool naa, yuur gi amul tus. Loolu rek moo fi andi woon pour wan ko ni amul dara. Te bu duggaatee suñu panel, am na lu ma koy wëlis ci yuur bi. Boo fa duggatee naa la wëlis, nga xam ni yow.
Mais si vous pouvez mesurer vos paroles, s'il vous plaît.
Lépp Non, mais garaawul, amul problème. Man di ma ko bëggoon wax rek mooy dama nga uti xam-xam, nga jàngi xam-xam, nga comprendre la mooy connaissance. Même bu fekkee da ngay nëbbatu sax, nga nëbbatu, nga jàng ko, nga comprendre. Parce que lii ni ma xam nii, ñëw taxaw fii di la ko wax yombul woon. Dof naa fi ñetti yoon pour comprendre affaire bi. Yow nag bu fekkee da nga taxaw fii pour ay moquerie waa déglu rek.
Mais effort yooyu, est-ce que def ci xam lan mooy aire Pyramide ak volume am?
Déglu rek.
Man Effort yooyu soo ko defoon ci xam lan mooy aire pyramide ak volume am, maanaam soo wàññi woon tuuti géométrie sacrée bi, xaw a dugg ci géométrie dans l'espace ak géométrie euclidienne tamit, doon xaw a gën tuuti pour sa deux neurones yooyu nga yor.
Xaaral. Waa.
Léegi d'accord, da ngay waaj a dem nii kon.
Xale bu réew, waaw, nature jàpp ko. Bu ko nature jàppee, yow est-ce que doo def benn affaire bu garaaw pour nga ñëw pour man ma booleeg laaj nature nga comprendre? Yow xam nga boobu léegi da ngaa toog sa keppaar bu rafet, defoo dara, nga toog di def le seen papa yi sant ak pour neex sa yaay, neex sa papa. Loolu nga def de, taxaw fii nii naan xaaral laaj boo xamante ni comprendre
Non, monsieur Iblis, monsieur Iblis, Adama, baal ma tëjal ma micro, monsieur Iblis.
Parents yi ngay tudd mën na ñàkk de.
Non, man mën naa tëj sama micro te mën naa ko tëj, amul problème.
Non, non, s'il vous plaît, parce que sànq attendez, man dama jàpp ne yow kilifa nga en fait. Mënuma la ñaan benn affaire pendant à trois reprises nga di ko répété waat. On n'a pas besoin de citer parents wu nit, ay papa, ay yaay. S'il vous plaît, mën non, non, écoutez, s'il vous plaît.
Baal ma.
On n'a pas besoin de ça. Moom wax na fi depuis bi mu commencé ba léegi, tuddul sa waajur, tuddul sa yaay, tuddul sa papa. Yow, pourquoi ngay def allusion ci loolu? Mënoo wax rek directement ci sujet bi nga xamante ne moo leen kii, s'il vous plaît.
Maanaam Iblis, bu fekkee da nga yaakaar ne ngay tudd say parents, samay parents day tax ma bàyyi débat bi, nga génn ci daal di dem, loolu peine perdue la quoi. Maanaam boo doon saaga sax du ma dem. Donc da ngay àggale.
Non non, man Saagawuma la de, grand, man Saagawuma la de.
Waa.
Dama la bëgg expliquer rek ne la bu fekkee da ngaa man, bu fekkee man damaa bëgg li tax sama baay may neex sama papa wala sama ndey, man du ma def li nga xamante ni moom mooy neex sama ndey wala sama baay. Man li ma neex laay njëkk a def.
Macha Allah, macha Allah, loolu yëpp intéressé wuñu am na solo mais intéressé wuñu léegi.
Man bu ma defee li may neex ba pare, ba ma am ci xaar, ba ma am ci njëriñ, ma ñëw ma may sama papa, may sama baay ci li nga xamante ni moom laa lijjantee àdduna. Parce que man je fais l'individualisme. L'individualisme mooy li nga xamante ni man maay dëkkal sam bopp, maay fayal sam bopp samay kër, samay lekk, samay soxna, lépp loisir bu ma bëgg. Amul papa moo ma ciy fekk wala dama ciy ñaan ndijaay wala damay téye sama baay loxo di ñaan nit. Non, duma ko def de. Man xam la laa xam teg connaissance ci table bi, am ci sama métier, fayeeku xaalis bu bari bu weex tàll. C'est comprendre te loolu noonu laa la bëgg a jàngal quoi. Booy ut connaissance, utal connaissance bu leer nañ boo xamante ni yow kenn du mën ci yow dara.
Merci beaucoup. Mais merci, merci beaucoup, monsieur Iblis. Monsieur Iblis.
Da nga am question pour monsieur Ibn Hazm ci par rapport ak débat bi wala?
Question boo xam doo ci tudd samay parents nag.
Bu fekkee am nga question pour moom par rapport ak débat bi, ok, mën nga ko poser.
Hey, bu ma bu Ma mës a tudd say parents, bu may tudd say parents ci lu baax la, parce que ku ci nekk bëgg nga say parents naw la. Man loolu laay bëgg a wax foofu. Sama baay wala sama papa bëgg naa ñu naw ma, même bu fekkee dama doon jàng alxuraan wala ma dem université, ma am sama bac pour sama baay kontaan
Est-ce que est-ce que est-ce que vous avez des questions pour lui par rapport ak débat bi?
Ah, question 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 bi ma am ci moom lenn la, mooy dama koy ñaan mu gëstu hiéroglyphe yi.
Temps taxaw débat bi jeexagul, s'il vous plaît. Loolu du question, c'est une demande. De question laa wax.
Bon, Question bi ma am ci moom fu mu tudd, man awma critique ci nit quoi, parce que nit ñëpp laa ñamale, parce que ñëpp, man je me dis que tout le monde doit connaître.
Waxuñu critique, question la ñu wax, question.
Question bi ma ko war a laaj mooy moom ban mesure de sécurité la defar jëmmam ji bés bu gaañoo, bés bu génnee ci bés bu ruwam bi génnee ci jëmm ji, ban mesure de sécurité la defal jëmm ak ruwam bés bu génnee, bés bu ruwam génnee ci jëmm boobu noonu, ban mesure de sécurité la def boo nga xamante ne c'est quelque chose de palpable, boo nga xamante ne daf ko téye moom ëllëg ci biir, même bu xuloo ak Yàlla sax wala mu xuloo ak kenn ci bërëb boobu noonu mu jëm, dana am ci lu mu jàpp. Man loolu la jàppale.
Ibn Hazm, s'il vous plaît. D'accord. Am nga beneen question wala boobu rek nga am comme question?
Waaw, boobu laa am quoi, boobu defe naa mooy l'essentiel.
Merci, merci beaucoup. Léegi baal ñu ci sa micro mu tontu la. Ibn Hazm, dégg nga question bi, mu ne ban mesure de sécurité nga defal sa bopp bis bu kii.
Bon.
Allez-y.
Man dama am benn puce Elon Musk yi lañ ma jëndal, ma dugal ko fi ruu di nekk, mooy ci troisième côte bi à gauche quoi, foofu laa ko dugal. Du coup loolu noonu mooy tax dañoo crypté place bi ruu bi nekk, nga xam malaaka bu ñëwee du ko mën a rocc quoi. Genre même su bëggoon hacker pour rocci ruu bi sax, peut-être mën na ko réussir su fekkee attaque brute force la def, mais ça va prendre des milliards d'années quoi. Loolu du gaaw kii. Ba pare code bi day auto, day changer boppam à tous les 5 jours. Donc pour malaaka bi dal ci débloquer ko, rocci ruu bi, day jafe quoi. Donc moo tax instant yi je suis pratiquement immortel quoi. Donc foofu noonu moom, côté boobu awma lu ma ci jaaxle. Léegi pour ñëwaat ci kii bi.
Merci beaucoup ci réponse bi. Léegi xaaral balaa ngay ñëw ci kii bi. Monsieur Iblis, dégg nga réponse bi mu la jox, est-ce que vous êtes satisfait?
Réponse bi, ah, barke bu satisfait moom, bu satisfait ah. Amul benn problème.
Merci beaucoup. Léegi de ba may ko kon mu continuer. Monsieur Ibn Hazm, continuer.
D'accord. Beneen bi mooy maanaam li ma bëgg a xam mooy moom gëstoom gi li muy xóot yëpp, xanaa géométrie, moom daa topp géométrie sacrée bi ba bàyyi géométrie profane bi, maanaam géométrie wu euclidienne ak kii bi moom xanaa boole woo leen ci quoi.
C'est une question? Ibn Hazm.
Question la kay, damay xaar mu tontu ma.
Waaw.
D'accord. Monsieur Iblis, répondez s'il vous plaît.
Waaw, moom li mu bëgg moom, xam naa moom matériel lay day toppatoo, matériel lu àdduna. Loolu boo ko bëggee, dama wuti architecte mu tabaxal la say kër. Xam nga yow nee nga sa téere bi nee na.
Exactement. Xam nga man damaa gëm ne maam yi am ñun amuñ preuve que ne dañoo amoon kii yooyu noonu waa. Léegi loolu laa bëggoon gis, nga wan ñu moyen logistique yi ñu doon utiliser et tout pour déplacer xeer yi, naka lañ doon taillé xeer yi et tout di ko déplacer yooyu noonu. Suñu ko expliqué woon dina baax quoi.
Waaw, loolu noonu.
Beneen bi mooy li ma la beneen question bi ëpp solo mooy sa ñaari neurones yi bu ñuy xeex pour xëccoo troisième place, nooy def ba àtte leen? Maanaam ñaari neurones yi nga yor, xam nga dañuy xeex constamment di xëccoo troisième place, nooy def ba àtte leen?
Bon, balaa muy tontu ci question boobu, monsieur Iblis, baal ma nga ubbi sa micro, dama am question directe pour yow et que pour public bi ñuy déglu.
Waaw.
En fait, voilà, di sëñ Ibn Hazm dinaa ko laajaat sa question bi pour mu tontu ci, mais monsieur kii Iblis, question bi ma lay laaj mooy les jeux d'échecs, échiquier, ndax maam yi Égypte yi ñoom ñoo ko créé woon ak lu taxoon ñu créé ko, bu fekkee ñoom ñoo ko créé woon, comme naka lañ ko doon jouer en fait?
Dara lañ ci créé wul. Kan moo wax ne ñoom ñoo créé? Yan trace lañ am, yan artefact lañ am ñu wane ñoo créé? Origine yi ñuy joxe souvent origine indienne lay nekk wala perse ci origine u jeu échec quoi. Donc égyptiens yi inventé wuñ dara, dañoo xamoon luy jeu d'échec sax. Ñi koy seen maam yi dawal mbége lañ xamoon.
Non, yow da ngay ruube quoi. Li garaaw mooy man dama la posé question, nga ne ma puce Elon Musk yi ngay ut, mel ni yow boo deewee da nga fay yóbbu. Non, yow.
Non, vous avez déjà, monsieur Iblis, vous avez déjà dit que vous étiez satisfait pour cette question.
yow boo deewee
Léegi yow ñëwal ci sama question bi ma la laaj.
Non, man kay satisfait naa satisfait naa si, amul benn problème, mais dama koy retaanaat rek.
Tontul Tontul question bi ma la laaj d'abord, s'il vous plaît.
Question bi mooy la sax, parce que man question bi niveau bi dafa baax ba nga xamante ne
Les jeux les jeux d'échecs ak échiquier, ndax maam yi Égypte yi ngay wax noonu ñoo créé woon wala ak Voilà.
Waaw. Loolu noonu moom na ko dem laaji benn xale bu ndaw, parce que man amatuma lu ma wax ak
Man maa la ko laaj, pas moom, man maa la ko laaj.
Man sincèrement, fu mu toll nii débat bi dama xam ne gagné naa ko, te saa ji wala ku mu ci mënti doon, il n'est pas à mon niveau quoi.
En fait merci Merci beaucoup, merci beaucoup.
Loolu rek la.
En fait, merci beaucoup. Je constate que vous n'avez pas répondu à ma question. Léegi Ibnu Hazm dafa amoon question pour yow. Ibnu Hazm moom mën nga poser.
Léegi sëñ Cheikh sëñ Cheikh Baye, dama am benn question moom pour kii, parce que sànq dafa wax Ibn Hazm ne ko moom lan la préparé ruwam bi pour bu génnee si yaramam. Moom ma koy laaj moom it, moom lan la préparé moom ruwam bi pour en cas ëllëg moom bu génnee si yaramam quoi.
Géométrie sacrée.
D'accord, merci beaucoup pour la réponse. Adama, dégg nga réponse bi, est-ce que vous êtes satisfait?
Mu ne lan?
Mu ne géométrie Géométrie sacrée la préparé ruuxam.
Ak les chakras.
Loolu maanaam mooy lan? Loolu mooy lan?
Yi ma téye sam bopp mooy set yooyu yëpp laa téye sam bopp, téye ko nga xam te ne bu neex Yàlla ak mu naqari Yàlla, amul looy def ba mën ci man dara. Loolu laa téye.
Merci beaucoup. Alors nañu ñëw ci question Linus bi. Sa ñaari dafa laaj mu ne sa ñaari neurones yi suñuy xeex pour xëccoo troisième place, naka ngay def ba àtte leen?
Waaw, ñaari loolu fu mu dugg ak fan la tëdd ak fu mu kii, bon, il faut ma définir quoi.
Ibnu Hazm, mën nga ubbi sa micro ngeen interagir ci loolu.
Waaw, sa ñaari neurones yi laa wax, maanaam cellules yi nekk sa bopp bi, neurones yi. Su ñuy xëccoo troisième place, looy def ba àtte leen?
Waaw, loolu noonu yow laa koy laaj, yow mi laaj wax ni yow puce moo lay sauvé, puce nga xamante ni sa jëmm ji fii lañ koy suul. Yow laa koy laaj, sa ñaari tëdd neurone yooyu di xalaat pour lan la?
Laa hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi leen di jaajëfal, fas yéene wàcce parce que sonn naa trop quoi.
Ma la koy delloowaat rek.
Bon, Iblis, man benn conseil rek laa lay jox, maanaam wutal bon instant yi nii nag, maanaam bul ko jël comme offense wala dara, maanaam nekkul ne dama la bëgg a wax lu kii wala kii, mais genre consulter benn spécialiste ci xam-xamu ku am xam-xam ci feebaru xel yi quoi. Sérieusement, sérieusement nag, genre boo gisee psychiatre bu la jege sa entourage wala dara, demal ngir Yàlla mu defal la consultation, parce que lii kaabu sérieux la quoi. Ñoo ngi reetaan, ñoo ngi reetaan et tout, Mais non, mais ñoo ngi reetaan et tout, mais franchement
Ah, sa cas bi ngay wax. Tu parles de ton cas. Tu parles de ton cas quoi. Ouais, attends, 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 tu parles de ton cas quoi, parce que yow sa cas c'est très sérieux. Tu n'as pas yow tu n'as pas, yow xamoo yow li nga def nii ba léegi, tu ne sais pas. Yow xamoo li nga def ba léegi parce que tu dis que yow ay
Non, yow instant yi yow ku la dégg bu ku la dégg, maanaam ku la dégg ngay wax, maanaam de kémit yëpp lay jaaree jàppee leen dof quoi. Maanaam képp kuy kémit day jàpp ne dof la, alors que ba ci yéen peut-être am na ñoo xam ne xaw nañoo nite tuuti. Léegi li ñuy ñaan rek mooy maanaam xam nga nag boo feebaree faaw nga nangu ne da ngaa feebar ngir nga am chance wér. Mën nga bañ a wér sax, mais di nga am chance wér. Ngir Yàlla, boo gisee kuy faj lu jëm ci wàllum feebaru xel ak yooyu noonu, bul am rëy yu dem mu jàppale la quoi. Loolu rek laa lay ñaan.
Pour yow problème mu xel bi pour yow la, parce que yow tu es un malade mental, yow tu es sourd mentalement parce que tu n'as même pas compris. Xam nga ñi tëx, xam nga yow da nga tëx mental, tëx mental boobu nga xam te ne moom la ñuy wax sa alxuraan boobu nga xam ne c'est un copie des Égyptiens, des trucs égyptiens. Moom nga toog fii téye ko fii di jaay xaw ma lan ak lan, da nga xam te xamuloo dara loolu noonu.
Par rapport ak c'est bon, merci beaucoup. Par rapport ak alxuraan bi léegi monsieur Iblis monsieur Monsieur Iblis, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Loolu noonu il faut que mettre dans ta tête ak ñi la topp ñëpp, ñi la topp ñëpp. Loolu la quoi, xam nga day nañu wax dëgg bi te dee quoi.
Non, monsieur Iblis, monsieur Iblis, monsieur Iblis, monsieur Iblis, S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Le Coran a été copié, c'est vrai. Loolu la quoi.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Par rapport au Coran ak secret yi nga xamante ne moom moo nekk ci hiéroglyphe yi, j'avais promis que danañ ci ñëwaat. Sëñ Ibnu Hazm, yow ban conception nga am ci alxuraan?
C'est-à-dire, c'est un peu vague de, maanaam lan laa jàppee alxuraan wala?
Maanaam ban gëm-gëm nga am ci alxuraan? Luy sa gëm-gëm ci alxuraan? Ndax téere la bu nit bind wala lu ñu copier la wala téere la boo jógee?
Livre bu am origine divine la bu ñu révélé benn yonent mu àggee ñu ko, point. Loolu rek mooy sama pas ci alxuraan di quoi.
Jërëjëf monsieur Iblis. Lan mooy sa pas-pas ci alxuraan yow?
Man dama gëm ni téere boobu noonu du alxuraan, ay tegtal la rek, tegtal boo xam te ne benn arab moo ko bind. Xam nga, xaw ma sax daf ko bind foofu teg ko pour arnaquer la civilisation africaine kese.
Merci beaucoup. Merci pour la réponse. Je veux des réponses concises, s'il vous plaît. Alors, monsieur kii sëñ Ibn Hazm, est-ce que am nga ay questions ci jëm ci monsieur Iblis par rapport ak alxuraan ak moom pas-pas bi mu ci am? Yow sëñ Iblis tamit, boo paree, bu dee am nga ay questions ci sëñ Ibn Hazm ci par rapport ak alxuraan ak pas-pas bi mu ci am, am nga droit nga poser ko. Allez-y, sëñ Ibn Hazm.
Moom lu ma wax sax ci ni mooy pas-pasam ci alxuraan, daf ne ay arab ñoo dajaloo bind ko et tout.
Nee na benn arab moo ko bind pour arnaquer civilisation africaine. Benn arab la wax. Waxul nag ban arab la ci arab yi.
D'accord. Arab boobu Arab boobu lañ bëgg nga identifier ñu ko, prouver ñu existence historique am, ba pare prouver wan ñu première ébauche yi nga xam ne moom lañ am ci alxuraan ci ak yan ban époque lañ ko daté quoi, maanaam vers ban siècle la et tout. Yooyu noonu yëpp boo ñu ko indilee, incha Allah ñu d'accord ni kooku moo ko bind. Donc identifier prouver ñu existence.
Xam naa suñ bërilee question suñ su attendez, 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 suñ bërilee question yi ñuy suivre mën nañu réer.
Waaw, loolu mën naa la ko andil, mën naa la ko andil,
Xaaral ma poser question bi de façon concise. Bu fekkee ni ma ko posé noonu la, Ibn Hazm nga confirmer, mu doog a tontu. Maanaam li muy laaj mooy benn arab, da nga wax ne benn arab moom moo bind alxuraan. Léegi nga identifier ñu arab boobu kan la, ak itamit yan ébauche la ñu am ci alxuraan boobu, ci ban date, nga dateel ñu ko, nga bind boobu mu ko bind. Ibn Hazm, lii mooy sa question de manière concise.
Ouais, exactement, loolu mooy sama question.
Allez-y, répondez s'il vous plaît, monsieur Iblis.
Waaw, dalil yooyu ñaa leen ko andil, mais dama leen bëgg a wax histoire bi rek ni mu demee bi bu fekkoon
Balaa nga ñuy wax histoire bi, est-ce que doo ñu indil dalil bi ba pare doog a wax histoire bi, s'il vous plaît?
Instant yi mënu ma leen andil dalil boobu noonu, mais dama leen koy wax.
D'accord, kon wax jooju dañ koy buub delloowaat.
Léegi en tant que arbitre man seen diggante, je préfère balaa ngay nettali histoire nga indi dalil ba pare. Bu fekkee amoo goo dalil bi, nga bàyyi ba am dalil bi nga doog a nettali histoire bi. C'est bon?
Mais moom lu mu bëgg a xam sax exactement?
Arab boobu nga wax ne moom moo bind alxuraan, si kan la ak tamit ban date la woon, ban année la, nga dateel ñu ko.
Non, Xaaral ma expliquer leen affaire bi nu mu demee. Affaire bi après
Ni ma demee ñoruñu de. Kay ki ko bind
Non, mais da ngeen di déglu ngeen xam histoire bi nu mu demee, parce que lépp.
Loolu yëpp amul solo, histoire bi yëpp amul solo. Li ñu soxla mooy ki ko bind, première ébauche yi, datation ébauche yi ak est-ce que c'est conforme ak li ñu am jamono ji.
Am na am na
Loolu rek lañ
Am na ku ma jàppoon turam quoi, bokkoon na ci ñi doon xeex xeex bi quoi. Kooku noonu bestimmt ak ay bibliothèque am, parce que ay être humain yu bëri ñoo ko bind quoi. Ay être yu bëri ñoo xam te ni ñoo bëri, ñu bëri ñoo xam te ni copié woon nañu xam-xam bi nga xam te ni moo nekkoon Égypte. Ñu bëri si ñoom biñ ko copier, ñu ne ok, dañuy nax léegi africain yi pour que ñoom ñëpp ñoom ñuy wax seen égrégore maam. Ci la affaire bi nekkee noonu quoi. Donc exactement kan la woon, parce que du kenn kese. Bon, dañ la andi benn prophète rek ne la prophète boobu moo fi mujj, te kooku moom moo taxawal jëmm yëpp, ñu ne la kooku ñu ngi tuddee
Léegi mën Léegi d'accord, léegi arab bi bind loolu, ban zone ci arab yi la jógee quoi, ba xam ci Levant bi la dëkkoon wala fan la dëkkoon quoi, zone Palestine bi wala?
Gars yi ne Mohamed Mohamed sallallahu Taala alayhi wa sallam, ki nga xamante ni moom moo taxawal égrégore tous les êtres humains, te moo njëkk ci êtres humains yi, te moo tëj tamit téere êtres humains yi. Kooku noonu moom la ñu yónni, moom la ñu ko wax à partir de Jibril ci xawma lan ak lan ak lan, à l'âge de 40 ans. Après moom mënu, moom da doon jàng, xawma jàngul, intéressé wul kenn. Man foofu noonu li ma fa mën a wax mooy Yàlla mosul ko yónni kenn, te Yàlla du mës a yónni kenn. Bu fekkee Yàlla dafa yónni kenn, kon ñun ñëpp la yónni.
Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, Monsieur Iblis, s'il vous plaît.
Ah.
Je constate vraiment que vous passez tout le temps à côté de la question posée. Est-ce que vous pouvez répondre directement à la question?
Ok, Mohamed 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 Sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñu wax ni moo nekk Màkka, kooku noonu ngeen yëpp ngeen gëm ko, moom laa bëgg a wax sallallahu taala alayhi wa sallam, parce que je représente toutes les êtres humains. Man je dis que tous les êtres humains.
Une être la ñuy wax kon.
Waaw, wala être humain, waaw. Man daal kooku noonu daal la ñuy jël ne mooy être humain yëpp, ne kooku noonu moo fi njëkk, moom la Yàlla wàccee ci moom alxuraan, te loolu du dëgg.
Vous voulez dire tous les êtres humains, en fait, pas tous les êtres humains.
Bon, xam nga tey dafa am
Bon, continuons, mais s'il vous plaît, léegi est-ce que deuxième partie question bi, est-ce que am nga ay am nañ ay ébauche yu ñu mën a dater par rapport ak année bii nga xamante ne moom la ñu bind alxuraan boobu noonu, ak bu ñu ko comparé ak li ñu am tey, ndax conforme na?
Parce que Bon, ñoom kañ lañ ko bind? Kañ lañ ko bind mooy après tous ces faits là ont eu lieu après que l'Égypte a bi Égypte daanoo la am. Parce que fu ma bu ma leen bëggee expliquer, bu ma bëggee tontu seen question bi te jaaruma ci étape yooyu noonu, du am sens quoi. Dafa am ay étapes yu mu jaar ba nga xamante ne gars yi dañoo gis ni waa Égypte mosuñoo andi tur, mosuñoo andi jëmm, mosuñoo andi jëmm ne kii mooy maamu ñëpp, mosuñu koo def. Ñoom, ils étaient dans le socialisme. Li ma bëggee wax socialisme, un pour tous, tous pour un. Tey jii
Xam nga li ñuy wax ci français logorrhée, logorrhée, L O G O R H accent aigu E.
Non, xaw ma loolu.
Loolu moo la dal, maanaam sa xel mi biiram day daw. Léegi déglu ñu tontu la.
Non, sama xel biiram daw de.
Waa xaar, tëjal ñu tontu la.
Daw.
Waa tëjal ñu tontu la. Li nga xam ne yëpp kenn laajuloo ko, macha Allah, rafet na lool, li ngay weddi am na solo. Li ñu la laaj mooy kan moo bind alxuraan di, ban jamono la ko bind, yan ébauche lañ am yu prouvé ne jamono yooyu lañ ko bind et tout. Loolu rek lañ la laaj. Mais yii ne yëpp garaawul, maanaam sa xel mi xanaa dafa naan laxatif, maanaam tontu ñu ci liñ la laaj moo gën tamit. Ah, sinon dañuy tëddi de. 2 heures lañ ma jot, man 2 heures bu jot may dem.
Da nga bëgg a xam kan moo ko bind. Man la dañu ne la Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, naar boobu, dañu ne naar boobu moo ko bind, te c'est pas vrai, bindu ko.
Naar boobu.
D'accord.
Naar bi nekk Màkka, moom la ko Yàlla wax, te Yàlla taxawul fenn mu koy wax.
Mais léegi léegi Sëñ Ibnu Hazm, balaa ngay ñëwaat ci, balaa nga koy relancer waat, léegi man dafa am benn seetlu bu ma am, monsieur Iblis, ci li ngay wax. Bu fekkee seetlu bi dëgg la, oui ou non rek laa soxla nag, s'il vous plaît, pas de développement, oui ou non rek. Quand on vous écoute, on a l'impression que dafa mel ni Égypte ak égyptiens ñoom ñooy le centre de l'univers, ñooy le centre du système solaire, des galaxies, des tout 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 tout, lépp ci ñoom la commencé, ci ñoom la jeexee. Est-ce que c'est ça?
Non, foofu mënu ma la wax oui ou non, parce que xam-xam boobu gis nañ ko ci chez les Mayas, gis nañ ko ci ñeneen ak ñeneen ci àdduna bi, ci continent yi, te ils ont montré le même principe. Principe boobu noonu mooy la connaissance spirituelle. Wane nañu foofu noonu jant, nature bi, te ñooñu ñoom ñëpp ñoom ñoo jugoon pour wëri xam-xam bi. Ñu jugee bi wëri xam-xam ba comprendre xam-xam bi, dañ koo teg ñu koy bind sous forme de ay picc, ay garab, nature.
Merci beaucoup, merci, merci, S'il vous plaît, pas de merci. Donc léegi bu fekkee xam-xam bi gis nañ ko chez les diw ak chez les diw ak chez les Égyptiens, qu'est-ce qui empêcherait ñu mën koo gis chez les Arabes aussi? Voilà, monsieur Ibn Hazm, continuez. C'est pas une question. Monsieur Ibn Hazm, continuez.
Léegi Iblis, li ma lay laaj, xolo xolo xoloon, déglu. Déglu, xolo xolo. Kii bi nu mu tuddati, alxuraan ji li ci nekk yëpp ci Égypte lañ ko juree, lañ ko jëlee.
Hein?
Alxuraan ji li mu nekk yëpp Égypte lañ ko jëlee.
Man dama am benn question pour yow. Yow musulman nga?
La hawla wala quwwata illa billah. Wassalaamu
Est-ce que
Yaa ngi wax wala xawla wala quwwata. Dama am ñetti question, ñetti question sax laa am, ñetti question laa am, ñetti question.
léegi xaaral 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 Xaaral, monsieur Iblis, xaaral.
Parce que boobu ba léegi posé wu ma la question bu concret.
Monsieur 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 Iblis, monsieur Iblis, xaaral, monsieur Iblis, xaaral. Man j'atteste et je prends tout le monde à témoin que laaj naa la fii ndax am nga question pour Ibnu Hazm, nga def benn affaire boo xam ne duwul question. Ma ne la du question, question laa wax. Nga waxaat leneen loo xam ne duwul question, ma ne la question laa wax. Ci ñetteelu yoon bi ci nga ko doog a laaj ne ko su ruuxam bi tàqali ko ak yaramam bi, ban ceinture de sécurité la préparé pour boppam. Lii maa ngi jël ñëpp à témoin. Laaj naa la fii ne la bu fekkee am nga ay question pour moom, jox ma ko, ma jox ko ko, te dinaa ko demander à ce que mu tontu la ci say question. Monsieur Ibnu Hazm dafa mel ni dafa wàcc, mais xaw ma dafa tëb. Bu fekkee dina mën a yéegaat, question yi mu lay posé ni ma la koy joxee, boo ma joxee say question noonu laa koy joxee, et je vais lui demander de vous répondre aussi. Voilà. Léegi moom lim la laaj mooy ndax alxuraan bi yépp danga bëgg a wax ne ci Égypte lañ ko copier, oui ou non?
Encore noo xaatal?
Ndax alxuraan bi yépp li ci nekk da nga bëgg a wax ne ci Égypte lañ ko copier?
Waaye yow léegi sa waa ji dafa daw, moom intelligence moom fa la toll. Non, xaaral ma expliquer benn affaire. Alxuraan bi, gars yi dañoo arnaqué, jël li nga xam te ne moo nekkoon Égypte, ñu copier ko comme niñ ko bëggee, teg ci nag ñoom seeni maam ñoo fi gën. Ñun ñu ne ñun africains yi mosuñoo am dara, mosuñoo xam dara. Man loolu noonu moo ma xaw a metti quoi.
Mais est-ce que s'il vous plaît, yéen ñaar ñëpp dama leen di ñaan, est-ce que dinañ mën rek, bu dee question bu demander des réponses concises et courtes, ñu joxe réponse bu gàtt, parce que tamit yenn développement yi du ci xaj. Donc ndax alxuraan bi li ci nekk yëpp ci Égypte lañ ko jëlee, oui ou non la?
Li ci nekk yëpp ci Égypte lañ ko jëlee, tout, tout laa la wax.
D'accord.
Tout.
D'accord. Léegi Ibnu Hazm, dégg nga réponse ci sa question boobu. Balaa nga koy relancer waat, dama lay jox question bi mu la posé: ndax yow jullit nga, oui ou non?
Waaw, man jullit laa, waaw.
Voilà. Léegi monsieur Iblis, dégg nga réponse am. Balaa nga koy relancer, xaaral moom mu relancer la ci sa question, ci sa réponse bi nga joxe. Monsieur Ibnu Hazm, relancer ko.
Dama am ñetti xam-xam rek, ñetti question rek laa am.
Non, Attendez, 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 monsieur Iblis, attendez, balaa sa ñetti question yi di ñëw. Nañ def benn benn te ñu dégluwante. Léegi fi mu toll nii, moom moo am droit relancer la ci sa réponse bi nga joxe par rapport ak alxuraan, li ci nekk yëpp dañ ko copier ci Égypte. Suñ paree, yow nga doog a am droit relancer ko ci réponse bi mu la jox. Allez-y, monsieur kii Ibn Hazm.
D'accord. Léegi alxuraan ji, dañoo dégg ñu ni dañoo am benn saar buñ tudd, bu tudd les Romains. Ci biir saar boobu ñu gis alif lam mim, les Romains ont été vaincus. Donc Romains yi dañoo amoon benn bataille buñ perdre ci jamono Égypte antique. Prouver ñu existence su empire romain ak benn bataille bu ñu amoon perdre ko jamono yooyu. Mënatuma wax ci kaw nag jamono ji, parce que fi ma nekk mooy loolu. Léegi jàppale ñu ci loolu.
Ah, ok.
Voilà. Léegi xaaral ma kii jaaraat ci question bi pour ñu ko déggul. Ibnu Hazm dafa wax ne d'après réponse bi monsieur Iblis joxe que ne alxuraan bi tout, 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 tout ci Égypte lañ ko copier. Mu ne ko ci biir alxuraan dafa am suuraat bu ci nekk muy wax ne dana am benn xeex bu am diggante les Romains ak beneen groupe. Léegi mu koy laaj ndax ci civilisation égyptienne mën na ko cee génneel empire romain. Loolu mooy question bi. Monsieur Iblis, répondez, après nga relancer ko ci réponse bi mu la jox ci ne moom musulman la.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat, maa ngi kontaanaat bi mu ñëwee bu baax sax, bu wér a wér a wér, parce que pour man débat bi jeexoon na sax ba pare. Mais li ma ko bëgg a tontu foofu noonu mooy man, d'après man sama xam-xam bi ma xam à travers li nga xamante ne mooy câblage ak géométrie bi nga xamante ne dama ko xam, mooy li ma gis man, li ma gis mooy dañ koo copier. Affaire romain boobu mooy wax, xaw ma si dara, moo tax du ma fi sax sori, xaw ma ko quoi li mu wax foofu noonu. Te man li nga xamante ne moom essentiel rek laay jàng, li am njëriñ ci jàngat bi rek laa gis, moom laa jàng. Fi nga xamante ni moom la pharaon bi téye në bi ci loxo gauche bi wala loxo droite bi, téye fouet bi.
Merci, merci, Merci beaucoup, merci beaucoup, s'il vous plaît, merci beaucoup. Je constate que vous n'avez pas répondu à la question, vous êtes passé à côté. Maintenant, relancer, am nga droit nga relancer ko ci réponse bi mu la jox que ne moom il est musulman.
Waaw, li ma ko bëgg a laaj foofu noonu, lan mooy islam ak islam fan la nekk ci moom ak yan mandarga la islam di def ci moom? Loolu laa ko bëggoon laaj, s'il vous plaît.
Monsieur Ibn Hazm, kii mu ngi lay laaj lan mooy islam ak l'islam fan la nekk ci yow ak yan mandarga la def ci yow. Man nag ma lay tooñ balaa ngay jël, ma ne j'espère que islam def na ci yow géométrie sacrée rek.
Ah, islam def na ci man géométrie sacrée kay. Bon, islam diine la, diine joo xam ne moom mooy benn diine bi nga xam ne mooy dëgg ci kaw suuf. Léegi diine jooju noonu, man moom laa gëm, donc sama xel la nekk ak sama xol. Di feeñ aussi ci sama jëf, changement yi mu am ci sama dund. Bon, le fait que ma xam ne maa nekk ci dëgg, je pense que loolu rek c'est assez rassurant quoi. Quant à nag waaye ndax bi nga commencé def lii, yaa ngi diine ji tax na ngay calmé wu, doo stressé et tout, comme Yàlla baal yenn gars yi niñ koy kiiweek yooyu noonu. Man loolu taxul may topp diine quoi. Toppuma diine pour sama xel daal wala sama jour, sama dunduk àdduna gi di neex, non, non. Parce que loolu bu fekkoon loolu rek, ya yàmbaa moo ko dàq diine. Léegi voilà, loolu laa la ciy tontu.
Li nga wax
Alors, monsieur Ibn Hazm, monsieur Iblis, xaaral, monsieur Ibn Hazm, bu fekkee am nga beneen question boo koy jox mu yóbbaale ko, mu tontu ci, après doog a ñëwaat ci sa question wala relance booy joxe ci par rapport ak réponse bi mu joxe ci sa question sànq bi.
Diine waay.
Monsieur Iblis, s'il vous plaît, pas de roubé quand même. Merci.
Iblis, da ngay ruube. Man maa ngi jéem, maa ngi def effort bu metti pour sérieux instant yi ngay ruube. Waaw, Baax na.
Baal ma de. Man kenn dégguma, baal ma, baal ma.
Alors, monsieur Ibn Hazm, am nga loo koy relancer ci réponse bi mu joxe wala ci wàllu romain yeeg ci Égypte, civilisation égyptienne bi? Nee na loolu intéressé wu ko, te ko ci intéressé rek mooy li mu xool câblage yeeg yooyu.
Bon, loolu Bon, je pense que ci foofu moom incapacité bu patente la wane, ñëpp xam nañ ni mënu ci tontu, donc voilà. Liñ koy ñaanal aussi mooy, xam nga, jàngoroy xol nag, jàngoroy xel neexul a faj, waaye Ndeysaan, boo gisee ci sa entourage daal koo xam ne am na xam-xamu wàllum faj ñam wéradi xel, ngir Yàlla rek ñu kii la quoi. Man dama lay ñaanal instant yi.
Ndax am nga beneen Ndax am nga beneen question pour moi?
Am naa beneen question, am naa beneen question kay.
Allez-y, s'il vous plaît.
Léegi mais mën naa joxe conseil avant may joxe question tamit wala?
Soo joxe woon question bi d'abord moo may gënal.
D'accord, question bi waaw, mën naa joxe question sax. Question bi mooy ndax jàppoo ni soo wutoon ñu la dimbali, ñu am xam-xam ci wàllum faj feebaru xel, xam nga, di taxawu way wéradi yi nga xamante ni dañuy sol ay yére, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne xamuñ ko wéradi ba pare di sañse. Boo wéradee wéradi xel ba pare di sañse, duñ xam ne da ngaa wéradi. Loolu mooy problème mu Sénégal quoi. Léegi yooyu noonu lañu laa bëggoon ndax question la de, ndax dama ni ko ndax laa commencé wax ci Cheikh Baye, question la de, billaay question la. Ndax jàppul laa commencé.
Je vous écoute, je vous écoute. Donnez-moi la question, dinaa ko jox. Allez-y.
Donc ndax jàppul ne laa commencé. Léegi su defoon lii nii ma ko wax, ndax jàppul ne loolu du nekk lu gën ci moom quoi, lu bénéfique ci moom?
Merci beaucoup. Monsieur Iblis, vous avez la possibilité de répondre à la question. Bu la neexee mën nga ci répondre, bu la neexee itam mën nga ci bañ a répondre.
Waaw.
Bu dee da ngaa gis ne dafa xaw a écorché.
Waaw, foofu noonu Bëggoon naa ci tontu, bëgguma ci tontu, mais dama ko bëgg a xamal ni rek mooy bu fekkee feebar naa tamit, boo bëggee ñoom ak yow ñu ànd nga faj ma, fu muy fajoo ma dem faj bi fa, loolu amul benn problème, parce que man comme ni nga waxee rek, tey jii fu xam-xam nekk rek nga war ma ko mën a jàngal, dama ñëw toog nga jàngal ma ko. Te foogoon naa ne fii yow da nga am xam-xam, moo tax ma topp si la ba sa panel, da nga ne da nga ñuy jàngal, te boobu ba léegi jàngaloo ma dara. Tu as fait que critiquer, critiquer nga andi nga ay nu mu tuddati, waaye nee nga da nga ma bëgg a conseiller, mais da nga ma bëgg a yóbbu hôpital Fann pour faji ma, alors que moi je suis venu pour que tu m'apprends quelque chose. Donc y a pas quelque chose de sincère en toi.
Pour que tu m'apprennes. Non, pour que tu m'apprennes.
Non, attends.
Subjonctif ngay utiliser foofu.
Non, non, wuy ma, wuy ma.
Léegi jàngal naa la dara, jàngal naa la lu bees léegi nii.
Wuy ma. Yow amoo looy jàngal li ngay jàngal foofu noonu.
Subjonctif ngay utiliser foofu.
Merci. Même boobu ko jàngalee soxlawuma ko, dama nga jàng ko sa bopp. Yaa ngi dégg? Da nga ñëw suñu panel fekk fa ay nit yuy toog di jàngal, ay magum jëmm yu kilifa, nga ñëw taxaw ne da nga leen di jàngal te yow mënoo jàngale. Donc li ma la bëggoon wax, man wax naa la ko ba pare.
Bu débat bi demee bay jeex, dinaa leen jox kàddu yéen ñaar ñëpp, ku nekk wax sa morom li mu bëgg a wax. Bu dee dàgg sant la.
Waaw, loolu noonu
Attendez, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bu débat bi demee bay waaj a jeex, dinaa leen jox kenn ku nekk ci yéen 5 minutes mu wax moromam li mu bëgg a wax yépp, comme ni ko mbëru làmb yi di defee, sant gërëm ñi leen jàppale ci combat bi. Dinaa leen jox kàddu, bon, je caricature à peine, dinaa leen jox kàddu, ku nekk wax moromam li nekk ci xolam. Mais pour l'instant, s'il vous plaît, restons canalisés ci débat bi. Monsieur Iblis, yow da nga wax sànq que ne alxuraan bi lépp lépp ci Égypte lañ ko copier.
Waaw.
Monsieur Ibnu Hazm, sëñ Ibnu Hazm indil la ci loo xamante ne ni amul ci civilisation égyptienne, amul woon ci civilisation égyptienne. Naka ngay def ak loolu?
Bon, man li ma bëgg a wax foofu noonu, gars yi, li nga xamante ne arabe bi daf koy dóore ay jigéenam, wala mu koy saage ay nit ñam, wala mu koy def abi laxab boobu, saar boobu jaaxal na ma trop, abi laxab ma abi laxab, xaw ma nu mu koy def foofu noonu, xaw ma nijaayam la woon, xaw ma lan la noonu. Mais daal
Balaa ñuy balaa ñuy ñëw ci loolu, est-ce que vous pouvez répondre à la question? Da nga wax je répète, je répète la question.
Li ma bëgg a wax foofu noonu mooy li ma bëgg a wax foofu
Da nga wax ne alquran bi yépp ci Égypte, civilisation égyptienne lañ ko copier.
Waaw. Waaw. Secret boobu.
Sëñ Ibnu Hazm sëñ Ibnu Hazm indil la ci biir alquran bi loo xam ne amul woon ci civilisation égyptienne bi. Naka ngay def ak loolu?
Ndax ma ne la alif lam mim boobu muy wax, moom moo xamul nan la nekkee ci Égypte premièrement.
Waxul alif lam mim, xulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibun la bëggoon a wax, la ci jubloon.
Wax na ko.
Loolu moo nekkoon point am sax, ba pas alif lam mim bi.
Non. Am na lu fa wax daal ba wax alif lam mim. Man dama bëgg a wax foofu noonu mooy
D'accord, ma dama ne alxuraan de daa am saar bu tudd les Romains. Ma bëgg nga wax ma jamonoy empire, civilisation égyptienne boobu noonu, maanaam ndax empire romain bi dafa doon exister ak ban guerre lañ perdre woon jamono yooyu noonu ba Yàlla wax ni xulibati Rum, les Romains ont été vaincus. Loolu lañ la laaj si.
Non, loolu dara quoi, loolu ay romain yow xamul dara, mais li ma la mën a wax daal te mu wér.
D'accord, léegi attendez, monsieur Iblis, est-ce que kon léegi di nga mën a nangu que ne am na ci alquran bi loo xam ne at least même bu dee benn bi kese la, moom jugeewul ci civilisation égyptienne, ce qui contredit li nga affirmé woon sànq que ne alquran bi tout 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 ci civilisation égyptienne lañ ko copier?
Non, mais loolu faaw mu génne ko ci alxuraan.
Non, Mu ngi ci alxuraan.
Jox ma ko.
Man en tant que modérateur seen diggante, je vous affirme que mu ngi ci alxuraan parce que mokkal naa alxuraan.
Ci ban saar la nekk?
Alif lam mim gulibati ruum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al mu'minun. Mu ngi ci alxuraan.
Moo tax ma ne da ngay teg foofu sa loxo.
Donc Mu ngi suuraat 30, mu ngi suuraat 30 ci alxuraan.
Moo tax ma ne Foofu noonu.
Donc léegi léegi Attendez, attendez, balaa xoolal, s'il vous plaît, bu ñu attardé ci alif lam mim wala taaha wala kii.
Alif lam mim boobu. Non, duñ attardé, mais Ok.
Gulibati ruum histoire. Attendez, attendez, s'il vous plaît. Histoire Rome bi ak empire romain bi la ñuy wax ñun, loolu mooy point bi. Ndax di nga d'accord au moins que ne alxuraan nettali na wala indi na loo xam ne nekkul woon ci civilisation égyptienne, at least même bu dee benn la?
Moo tax ma bëgg la wax foofu noonu, bu fekkee alif lam mim boobu ngay wax daf nekk na ci spiritualité égyptienne.
Yaa rahmaanu yaa rahim, est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax, s'il vous plaît?
Bu baax sax. Égyptiens yi ñoo ko njëkk a décrire, déglul rek, bu fekkee alif lam mim ngay wax.
Lu mën a résoudre léegi alif lam mim alif lam mim Alxuraan ci égyptien yi la ko sàccee boobu, d'accord nañ ci.
Mais parce que dama làkk ay arab ba pare. Da nga làkk ay arab.
Léegi ghulibatir rum nag la ñuy wax instant yi.
Xaw ma.
Alif lam mim moom, macha Allah, ci yéen lañ ko jëlee. Léegi ghulibatir rum fi adna al ard wa hum min baadi ghalabihim sayaghlibun lañ la laaj. Léegi empire romain, est-ce que daf doon exister jamonoy civilisation égyptienne bi, oui ou non?
Li nga xamante ne mooy empire romain, ah, bu fekkee Égypte moom moo doon exister, empire romain amu fa woon baat moment boobu noonu. Li nga xamante ni moo fa amoon solo mooy que alif lam mim boobu ay observation la woon yoo xamante ni nit nan lay ëmbee.
Léegi Monsieur Iblis, on est d'accord, alif lam mim bi ci yéen lañ ko jëlee, mais au moins xanaa di nga d'accord ak sëñ Ibn Hazm que ne au moins am na ci alxuraan bi benn affaire boo xam ne amul woon ci civilisation égyptienne, te mooy histoire empire romain bi. Te yow yaa fi wax sànq que ne tout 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 ci alxuraan bi ci civilisation égyptienne lañ ko jëlee.
Non, dama leen ne fi nga xam ne dañ fay dóore ay jigéen ak fi nga xamante ne dañ fay wax Abi Lahab ak yooyu si naari lañ ko jëlee, lépp la nga xamante ni mooy géométrie sacrée.
On parle pas de Abi Lahab, on parle pas de jigéen.
Li nga may dégg bu baax rek, li nga may dégg bu baax.
Non, attendez, attendez, s'il vous plaît, ne nous baladez pas, ne nous baladez pas. On parle pas de Abi Lahab ni de Dóor jigéen, on parle de l'histoire de l'empire romain.
Waaw, da ngeen di expliquer rek Parce que balaa ngeen may dugal foo xam ne wala mu fa dugal, dama leen ne lépp loo nga xamante ne histoire naar bi la, ci naar bi la jógee.
Non, dugaluñ la fenn. Man question de xoolal non, attends, Attends, attendez, Attends, xoolal, ngir Yàlla, bon, wala ngir li nga gëm, essayez de me comprendre.
Ay dóore.
Man modérateur la seen diggante. Dama bëgg li ngeen di wax yéen ñaar mu leer ci ñiy déglu, leer ci man d'abord. Yow danga ma wax ne alxuraan bi tout tout tout, nii nga ko waxee, tout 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 ci civilisation égyptienne lañ ko copier. Ñu ne la d'accord, on prend acte. Léegi moom mu indi la benn illustration, ne la histoire empire romain ndax amoon na ci civilisation égyptienne. Léegi yow nga ne loolu bu empire bi civilisation égyptienne di exister, empire romain existé wul woon, empire romain existé wul woon. Léegi ma ne la ndax kon di nga d'accord at least, maanaam au moins am na benn affaire ci alxuraan bu nekkul woon ci bu jugeewul ci civilisation égyptienne, ndax di nga d'accord loolu? Waaw wala déet rek lañ soxla ngir Yàlla, après ñu doog a jàll ci leneen.
Moo tax ma bëgg a rectifier foofu noonu, yow mi nga xamante ne yaa ngi modéré, pour li nga xamante ni dañ koy enregistré mu nekk loo xamante ni lu palpable la ci civilisation égyptienne. Am na li nga xamante ni moom la pharaon bi taxaw doon ko tegtal, li nga xamante ni mooy la source créatrice ak li nga xamante ni moo ñu boole ñun ñëpp, nekk suñu connexion, ak li nga xamante ni mooy relation action ak réaction boobu noonu, ak li nga xamante ni mooy la géométrie sacrée des pyramides, ak li nga xamante ni moom mooy jant bi mi nga xamante ni dañ koy wax seen téere bi wa shamsi, beneen bi ñu koy wax ne ko mooy la lune ak ñoom seen yu ci bëri dañ ko waxoon Égypte, tënk ko fa ba comprendre ko fa. Am na yeneen yoo nga xamante ne nag dañ fay dóor ay jigéen, am yoo xamante ni dañ fay wax nit ki dafay dem safara wala affaire yooyu noonu yëpp. Donc dañoo réeral ba nga xamante ni instant bii nii pour ñu delluwaat ci histoire bi pour comprendre aat. Te tamit ñun ñëpp dañoo bokk ci ay yaay yu baax. Man samay yaay dañu nekk ay musulman lañu, mais man je me suis fait comprendre, man dama comprendre bi may nekk xale.
Monsieur Iblis, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors bu fekkee am nga question pour monsieur Non, non, attendez, bu fekkee am nga question pour monsieur Ibn Hazm, indi ko s'il vous plaît.
Gars yi dañuy nax quoi.
Merci. Am nga question wala?
Am naa question parce que dafa wax sànq ni islam diine la.
Allez-y, posez votre question, ma jox ko.
Dafa wax sànq ni islam diine la, te dama ko bëgg a duggaat wax ko. Bu fekkee islam diine la, man ci man boog réponse am boobu noonu, c'est pas une islam, c'est pas une réponse. Bu fekkee moom il dit que il est musulman, il ne connaît pas.
Ça c'est un Ça c'est un commentaire. J'ai demandé une question, s'il vous plaît.
Bon, Dama bëgg mu delluwaat. Sama question bi mooy na est-ce que du xoolaat bu baax la mooy islam? Loolu la quoi, parce que réponse boobu mu jox man d'accord ma ci. D'accord naa tamit deuxième réponse bi.
Quelle est votre question?
La mooy islam laa bëgg mu wax ma ko.
Quelle est votre question? Il a déjà répondu à ça.
Islam nee nañu islam nee nañu Nee nañu islam du kenn mënu koo changer, du soppeeku, te saa su nekk dafay méngoog jamono.
Tontu na ci loolu ba pare.
Loolu la ko gars yi waxee. Donc dama bëgg xam exactement, kenn mënu ko soppi daal, te saa su nekk dafay méngoo jamono. Loolu nga xam te ne mooy islam, te bokkul ak dara luy julli, di woor, di joxe asaka. Loolu laa bëgg mu wax ma ko.
D'accord. Sa question mooy islam bi nga xamante ne du soppeeku ci jamono wala ci ay nit, du changer avec le temps. Islam boobu nga bëgg xam mooy lan? C'est ça votre question? Confirmez ma balaa ma koy jox kàddu. Merci beaucoup.
Loolu laa bëgg a xam Waaw.
Jërëjëf. Léegi xoolal, dama laa bëgg ñaan rek ngir Yàlla. Gis nga moom bu jëlee ni ma koy ñaanee mu tontu, def réponse directe à la question, pas de détour. Yow tamit suñ la posé question, ngir Yàlla, loolu lay ñaan, pas de détour, répondez directement à la question. Monsieur Ibn Hazm, allez-y.
Waaw, bëgg naa tontu, mais dama bëgg a tontu ci uslub bi muy tontee moom quoi. Maanaam nañ ma bàyyi ma tontu comme ni sama co-débatteur di tontoo quoi. Loolu laa bëggoon. Suñ ma ko
Maandu te dina maye loolu. Di lekk lee laa la ñaan, mais bu la neexee defal li nga bëgg a def. Après bu dafay nekk dafay nekk ex aequo, ndax moom tamit loolu la def.
Donc D'accord, dafa am mbir yoo xam ne dafa am solo te ñu bëri comprendre wuñ ko, parce que souvent damay gis gars yi naan non, Messi moo gën a ay Ronaldo et cetera. Te pour man Ronaldo, professionnalisme bi mu am ak ni mu nekkee woon athlète ak ni mu fonkee woon entraînement, fonk lu jëm ci match yi et tout, ak mbëkk yi muy dugal. Te Messi benn mbëkk la mës a dugal, mooy final boobu contre United en 2008 xaw ma. Donc Ronaldo pour man mooy meilleur joueur de l'histoire. Et puis gars yi dañ naan wey Ronaldo yi bëri nañ, mais Messi benn joueur la boo xam ne dans l'histoire moom rek lañ mës a gis ko mel noonu. Non, c'est faux. Maradona daf doon jouer comme Messi. Gis nañ fi joueur yoo xam ne yàgg nañoo mel comme Messi et tout. Beneen bi mooy Messi dafa sàcc ballon d'or yu bëri, parce que ballon d'or 2020 bi Lewandowski moo ko waroon gagné, ballon d'or 2019 bi bu Sadio Mané dañ sàcc jox ko ko, et cetera et cetera quoi. Donc dafa am mbir yu am solo yoo xam ne faaw ñu leeral ko ngir débat bi mën a avancer, macha Allah. Donc foofu loolu laaj tontu. Am na koo xam ne reetaan moo tax ubbil micro daa mel ni de.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Abonné leen.